Lamp Fall Baari Jaal Ahmadou Fassar Njaay Biram Njebe ak Cangaay góor jégg maami Mustafa Fall góor dëgg maami Serigne Fallou Fall. Alhamdulillah hakul mubin man kaw na xooli yaaya bin xalal kitaabil musadin bama maa jami ini hamid.
Safar bi moom wax dëgg Yàlla fierté lañ ci am, ndax lii moom du tey, ëpp na 6 at ñu koy def. Fii la ma fekk man moom daan ma woon ñëw, waaye ren la ma Yàlla boole ci safar gi, waaye daanaka ci laa bokk, ndax chaque at ñu lay demee day neex saawaan baawaan, ñëpp ku ñëw ci nga bokk, kuy doog a ñëw ci nga bokk, ku fi ñëw démb ak barki démb ci nga bokk. Man moom démb ak barki démb fi la ma fekk. Waaw, macha Allah, ni lay demee chaque at, lekk gi day doy, naan gi day doy, dara du fi manqué. Waaw, ñoom muy jëwriñ du laak jëwriñ Xariba ak ñoom Ayso Aliou Seyde, ñoo ñooy waa, ñoom ñooy jiite affaire bi. Ñoom moom macha Allah, mention spéciale, lu baax lu nii rek lañ ciy doxalee. Ñoom dañ bëgg rek waa Gunaas kontaan, loolu lañ ci jublu.
Ñu nekk ci waaju safar gi di ko def chaque at, ay ati at a ngi ñu koy def, di ñaan Yàlla di ko defaat déwén incha Allah. Ñu koy dañ koy rafetlu moom, ndax Alioune Seye moom wax dëgg Yàlla moom mooy suñu mbër te ku baax la, macha Allah, am na yëngal ci ñëpp, moo tax ñu jiitee ko ci safar bi. Ku baax la, Yàlla nañ ko defal ay déwéni déwén daal, fekkee tal ta mboolum jullit. Chaque at ñu ngi koy def, macha Allah, Yàlla na jëm kanam. Safar bi neex lool la, dara manqué wu fi.
Dara manqué wu.
Lépp a ngi fi incha Allah, kontaan nañ lépp lool sax ci bis bi. Yàlla nañ Sëñ Tuubaa may ñu fekkee ay déwéni déwén.
Waaw, ñoo ngi nii, ñoo nekk si wàllu café gi, ñu ngi lay siyaar di la bëggee.
Nan nga dundee safar ren bi?
Waaw, gis nga nii la chaque année nii lañ koy defee, xam nga, jaayanteeg sëñ bi rek. Waa kër sëñ Fallou yi ñoo fi nekk, xam nga, di safar berne. Si suba lañ xëy wàccee kaami, joxe jaam ñuy ndékki, instant ñu ngi si añ yi, fas yéene waajal caravane bi, di si ànd ak sama mbokk Baye Fall yi, ñu ñoo nekk si waaj bi. Borom t-shirt zone yëpp ñu ngi leen siyaar yoo bëggee, ku nekk gis nañ sax, xam nga, nu nga taxawee si bis bi.
Ah, buñ nee safar ren ne woon daaw, daaw ak ren, ndax ren ji am na yokkute par rapport ak daaw?
Waaw, ren moom am na yokkute bu baax, macha Allah. Waaw, affaire yi moom chaque année day gën di yokk, maanaam boo defee 100 bii di ñëw di nga def 1000. Waaw, ñu ngi si sant bu baax nag, di si gën a soññiwaat gars yi rek, ñu si gën di jàpp chaque année, xam nga, muy saawaan di baawaan, waaw.
Ñu ne sëñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba wax na ci café Touba, yow ñu fekk la ngay joxe café Touba.
Waaw, dañ ñoo Waaw, café gi dañu ko sas, bëri ko café lañ segg, bëri ko café démb lañ ko commencé segg ba léegi, ñu teg si ñaari cinu dute, xam nga, pour ñëpp rek ñu berne joxe xéwal yi, ñëpp bég si kàttanu Yàlla, lépp sëñ bee ko waral, waaw.
Lan mooy njëriñu café Touba? Ku ne safar gi gis ci Alioune Seye numéro 2, waaye gis ci Caatu Waalo. Seen taxawaay ci bisu safar gi naka la?
Waaw, Alioune Seye 2 spécial Caatu Waalo, waaw. Xam nga, taxaw nañ si taxawaay bu am solo, ñu daan xëy di màjjal di ñëw, xam nga, di waajal bis bi. Suñu borom def na sutura, xam nga, Alioune Seye 2 ñu koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal tawfiix, Caatu Waalo noonu, di ko ñaanal mu am combat, di am ay nami ndam, roi des arènes bi ñëw fii si incha Allah, parce que loolu suñu mbégte la. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, moom Baye Fall la, gars yi dañ ko war a wuy si, jàppale ko bu baax, xam nga, gars yi jox ko si combat yi mu bëre, waaw.
Ngay wax lan murid yi ci yoonu Touba biñ dëgmal?
Waaw, ji wax chauffeur yi ñuy def nànk rek, xam nga, daw nànk, xam nga, parce que yoon yi metti na, gars yi commencé guñ dem sax ñuy wax soog yi, xam nga, ñu def nànk, xam nga, chauffeur ñu nelaw ba doyal, nelaw doog a jug yóbbu kaay yi, ñu màggal si jàmm, ñibbi si waat si jàmm, waaw.
Jaajëf.
Di bëggee ñëpp nag, di bëggee waa waañ beeg ñëpp, gars yi gis nañ seen taxawaay bu baax a baax. Waaw, ndongo bi sëñ Abdou Karim a ngi nii, da nga koy jox mu am lu si sànni, xam nga, mooy loolu.
Jaajëf.
Waaw.
Safar gi xanaa kontaan rek, di bég, di sant Yàlla, di sant yonent bi, julli ci yonent bi, sant suñu doom yi def safar gi, ndax xale yi ñoom ñoo nekk ci gox bi rek, bëgg Sëriñ Fàllu, waa kër Sëriñ Fàllu, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant, ndax tey bu ñu nekk ñun mag ñi ñoo ñu jëmmal, ndax lii ñuy def
Mag ñoo ànd koog ñoom, ñoom xale yi bëgg Sëñ Fallu ñoo ko war a bëgg Sëñ Seex Mbàkke. Ñu leen ñaanal na gudd fan ak wér rek, xale yi ñu yokk ba yëg ko rek. Lu ñu def ci safar gi bu déwénee Yàlla nañ def lu ko raw.
Ah, nan nga gisee safar ren gi, am na yokkute par rapport ak daaw?
Waaw, am na yokkute bu baax a baax a baax, ndax ba ñu commencé wuñu woon nii. Café lañ commencé woon, te ñu dem bare ay nag, dañ dem na bare ay nag yi nag yi nag.
Ñu ràññee ci ku mel ni Alioune Seye numéro 2 di mbër, nekk magu xale yi, jiital leen. Ana lan nga gisee taxawaayam ci safar bi?
Alioune Seye de, sant ko, gërëm ko rek lañ koy def, di ko ñaan na mu nekk roi des arènes, loolu lañ koy ñaanal. Alioune Seye de, Sëñ Fallou Yàlla na ko fayal boppam, bëgg bëgg Sëñ Fallou ak liggéey gi mu liggéey Sëñ Fallou, Yàlla na ko Sëñ Fallou fayal boppam. Loolu lañ koy ñaanal Alioune Seye, ak gudd fan ak wér.
Waaye du moom kese, ndax gis nañ fi tamit ku mel ni Caatu Waalo ci biir.
Waaw, Caatu Waalo maa ngi koy ñaanal, sama doom jooju, gudd fan ak wér, mu yokk ba yëg ko, lu bëgg ci làmb ji Yàlla defal ko ko. Di ñaanal dula si, di ñaanal ay soo, di ñaanal xade ba, di ñaanal Nogoy aan, di ñaanal Pam Ndaw, di ñaanal Njaga, ñoom ñëpp maa di ñaanal sama doom, ñaanal ñëpp daal, ma limee damay juum. Ñoom ñëpp maa di ñaanal, ñoom nga safar ñoo ko téye, xale yooyu ñoo téye safar ji, yal na Yàlla yokk ba yëg ko.
Kontaan ci yow, yaay booy.
Ok, jërëjëf.
Fii mooy quartier Sëñ Fallou, mooy angal Sëñ Fallou, barke Sëriñ Bamba, mooy angal Sëñ Fallou. Bone ah, sunu doom maa ngi ko doon benn di liggéey Sëñ Touba. Demuñu baal, defuñu sabar, defuñu leen mbiram Sëñ Touba ci lañ ne. Yal na leen Sëñ Touba jàppale ak Cheikh Ibra Fall. Ñun suñu gone tout Sëñ Touba rek a leen ñor, barke Xaadimu Rasuul.
Waaw, xanaa bu ma la nuyoo, nuyu ñi nga fekk si ñëpp, maa ngi santaat Yàlla bu baax, di gërëm xale yi, di leen ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax, ndax xale bi ñuy dooree ci ay ginaar ak i beñe ba tey jii bàyyiwuñu seen loxo ginnaaw. Chaque année rek day gën a yokk. Ñu ñaan ci Yàlla nag ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa Mbàkke, Yàlla na lii lépp yokk kàttanu Yàlla ak baaxam. Lu ñu def leen bu déwénee rek Yàlla nañ mën lu ko raw. Di leen ñaanal wér ak wér la, gudd fan nga ànd ak sutura, xéewal bu saawaan baawaan, ndax heure bu ñu taalee rek dañ naan koñ bu kenn teg, ndax bu leen neexoon tam bu ñu ayee rek def lu leen neex, mais dañ naan bu kenn teg añ sa kër. Ñun ñëpp ñoo gérer, ñooy toog ba mu neex, jox nit ñi añ, ñu lekk ba suur, ñu naan ba maan, joxe boisson, def lépp, bàyyiwuñu dara. Lépp loo xam ne ni Sëriñ Tuubaa bëgg na ko ci bésam bi rek, xale yaa nga ca. Lépp loo xam ne Sëriñ Tuubaa tere na ko ci bésam bi rek, xale yi bàyyi nañu loolu. Ñu ngi def rek li Sëriñ Tuubaa dëgg daal, ñu ngi ci, bàyyiwuñ ko benn yoon. Chaque jour, chaque année ñu ngi ci. Ñu leen di ñaanal Yàlla nag, lu ñu mën ren bu déwénee Yàlla nañ mën lu ko raw ci barke Sidina Muhammad. Yàlla bàyyi leen fi, ñu gunge leen ba ci kanam ak kanam ak kanam ci barke Sidina Muhammad. Man sama borom kër moo nekkoon délégué de quartier bi, moo nekkoon seen baay, mosuñu ko tànqam lu ci dara. Heure bu ñu aylee dañuy ñëw ci biir kër gi, lu nekk lañ koy def, lu ne lañ koy waxal. Tey ji nekkatul, mais lépp nga ci biir kër ga, bàyyiwuñu dara, lépp lañ yóbbu ci biir kër ga. Dama suñu papa tey bu nekkoon di dund, lépp lañ koy jox. Kon yow yaa fi nekk, yow lañ koy jox. May del nag di leen ñaanal Yàlla rek, di leen santaat bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal Yàlla lépp.
Nan nga gisee njëriñu bernde ci yoonu murid?
Waaw, njëriñu berne, Sëriñ Tuubaa moo ne ginaar ba ci gileem, bu kenn xeeb ginaar ba ne duma ko rey, mbaa bu kenn xeeb gileem ba ne duma ko rey. Kon loolu Sëriñ Tuubaa moo ko digle. Bu ñu wëlbati ko nag topp ndigalu Sëriñ Tuubaa, kooku Sëriñ Tuubaa moo leen di fay. Ñuy ñaan Yàlla rek, ginaar lañu commencé woon, tey ñu ngi ci nag, bu ëllëgee yal nañu yeew ay gileem di ko rey, di def ñëpp comme ni ko Sëriñ Tuubaa santaane rek. Boobu ba léegi bàyyiwuñ ci dara, bàyyiwuñu dara daal, bàyyiwuñ ci virgule, lu Sëriñ Tuubaa santaane rek ñu wacca.
Ñu ràññee ci seen ñaari doom yu xaw a fës, ku mel ni Caatu Waalo ak Alioune Seye numéro 2.
Waaw.
Seen taxawaay ci bis bi laa bëggoon nga wax.
Waaw, ñoom seen taxawaay ci bés bi rafet na lool, ñu ànd ci ak contentement bu baax sax, ndax ñoom tamit Alioune Seye ak Caatu Waalo, bu la neexoon ñu ne mbër lañu, dañuy yem ca stade ba, mais dañoo wàcc ba ci mbedd ba ci biir kër yi. Alioune Seye du jóg sama kër ndax sama doom bu góor lay àndal. Chaque jour bu ñëwee fa la may fekk may jaay, ñu meer nangam nangam, fonde bi nii nangam nangam, ñuy kafree, mu jël alalam di ko dugal tam ci biir nit ñi, bàyyiwul kenn. Kaf agré ñu leen di ñaanal rek ñoom tam bu déwénee rek Yàlla ñu mën lu ko raw, Yàlla may leen xéewal bu bare bare te saawaan baawaan barke Seydina Muhammad.
Nuyu naa la.
Maa ngi lay fay nii bu baax a baax, maa ngi lay fay di nuyu mbokk si internet.
Ginnaaw ay weer ak ay fan yu bare ngeen doon waaj safar gi fii ci Gunaas, à part de tey nan ngeen gisee bis bi?
Waaw, loo waaj ba suñu borom def nga fekk ko moom, sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ndax am na ñu ko defaloon te Yàlla dogal na ne fekkuñ leen, dañu ñaan suñu borom yëru leen. Ginnaaw suñu borom kàtt nañ ñu mën ñu ban fekk ko, Kon ñoo ngi ciy sant ñëpp, di si ñaax ñëpp. Waa di kontaan ci safar gi bu baax a baax a baax a baax. Naan sëñ bi amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Ñoo ngi ciy kontaan bu baax a baax a baax.
Diggante daaw ak ren, ren bi safaru ren bi ak safaru daaw bi, est-ce que gis nga ni bii am na yokkute bu baax a baax?
Waaw, suñu borom dogal na chaque at day gën di yokk. Safar boo commencé mburoog ton, ñëw xar, ñëw yàpp peese, ñëw ginaar, léegi ay nag ngay rey. Ku doon caravane fii diggante mi fii ak meeru Gunaas, léegi di wër presque Géejawaay gépp. Kon suñu borom def na yokkute bu baax a baax a baax. Loolu moom dañ naan sëriñ bi ku ko lebal ker mu fay la guddi, moom gis naa ko man bu baax.
Tey est-ce que mën nañoo xam ñaata mbana ngeen tegoon fii ci Gunaas?
12. 12 mën a lan taal, huit ceeb, quatre mbaxal. Rey nag ngan di dofi nag, boisson yeeg café gaa ngi nii, dute baa ngi nii ak meew bi. Maanaam ku ne sa position dañuy bañ nga am fay ñu ne dara manqué na. Ñu liggéey sëriñ bi dañuy bëgg ñoo maam lépp mën na des na, ku bëgg na tànk yóbbu këram ba suba. Maam noonu ñu bëgg jëfalee sëriñ bi.
Macha Allah, ngeen nekk ay mbër te gisuñu fi seen naataangoo mbër nga xam ne nii ñu bëri ci mbër yi dañoo bëgg añ te gisuñu.
Waaw, mbëri nag añ ci nan seen ci na ngi fi, waaye tey safar yi dafa bari ba pare te ñëpp dañuy bàyyi xel caravane bi. Ñu si ëpp caravane bi la ñuy teew ñun 17 heures pile. Moo tax ku si ñëwul heure bi ne naan tekki di la xaar 17 heures pile, caravane bi si la ñëpp di génn, ndax caravane bi dafa metti, tur bi dafa metti, kenn Sëriñ Tuubaa gi du ay caaxaan, du ay fo. Moo tax kenn ku ne da koy bàyyi xel ba da koy jaral mu toog ràcc këram, laal sirik, laal sirik, ràcc tànkam, noppal ay yaxam ba 5 heures mu jóg liggéey Sëriñ Tuubaa. Loolu Yàlla dogal.
Yaag Alioune Seye numéro 2 ngeen nekk ay mbër, mais ngeen fës ci trop, yéen a initié bis bi.
Waaw, ñun lu mel fii la, lu mel fii la, nun mel fii la, fi leen juddoo, fi leen màggoo, fi leen yaroo. Mënuñoo am lu sut fii, mënuñoo am tamit fu gën fii. Pour mu leer, nun mel ñoom la. Kon c'est normal fii ku fi xewle ñu takk si rip nin si bat. Maanaam bis bi duñ ci caay, duñ ci caay da mbabal 15 lan si liggéey Serigne Touba moom bu si fexee doon caay doon ci mbabal 15 ak ngan di defi bayraas may lus bu baax loo romb pour mu dem. Noonu la demee nii.
Tey ñu jëgmal yoonu Touba, murid yëpp seen xel nekk ci Touba. En tant que mbër, ban message ngay lancé ci télé bi ak borom oto yi? Waaye lan
Sëfoor yi la sëñ Fallou waxoon: daw ndànk, dal ndànk, daw bu baax, dal bu baax. Nañ ñu dimbale ngir Yàlla ak yonent bi, yàqamti wun sëñ Bamba lan bëgg dem fekk ji, ziyaare ji ko ndànk ndànk, teppo tempo, tempo tempo, ba ñuy jàkkaaroog suuru Fall Baabi Mouridina may sa biir ko Fall lamp bi muy leer nañ suñu xol sedd. Loolu laa bëgg a dégg.
Jaajëf Thiat.
Bëgguma keneen di daw lu baax, bëgguma keneen di daw lu tàng. Li ma bëgg mooy ñu raam def ndànk dem jàkkaaroog suuru bi, fos suñu aajo, suñu borom fajal ñu ko. Loolu laa am lu may wax.
Jaajëf, jaajëf mbër. Waaw, yaay boy, nuyu naa la.
Fay naa la sama nen ne.
Waaw, tey jii ma fekk la ci safar gi nga toog. Nan nga gisee safar ren gi fii ci Gunaas?
Ah, safar gi xanaa gën a ala daw me rek, waaye sëñ Fall moom fu ñu woote rek daal di daan. Yàgg nañ koo def at bu ne, def naa bii mooy juróom-ñaareel at, waaye at bu dikk rek gën a neex. Gone yi sawar ci lool, nangu cee def seen doole, nangu cee def seen alal. Xale yi ko organisé matuñu sax 10 nit, waaye at bu ne ñu yeew fii nag teg ci ay ginaar. Waa koñ gi kenn du togg sa kër, ñu ñëw berndel ñëpp. Berndel sëñ Fallou gi moom dafa yaatu te ñëpp xaj nañ ci. Ñuy ñaan nag bu déwénee encore yal nañ fi fekkaat.
Njëriñu bernde ci yoonu murid.
Ah, loolu akasa laa koy wax, waaye sama nen nee naa ko akasa berndel rek la sëñ Touba woote, te berndel rek la xale yi def. Mbaxal yaa ngi fi, reer yaa ngi fi, lépp jàmba jallo ànd ak wér nag. Ñun ñi seen yaay daal, wax dëgg Yàlla, dañuy dagg mbubb yi rek ñuy sol. Yaay jàppal ci laxasaay ngeen sol, loolu rek lañ fi am.
Ñu ràññee ci seen ñaari doom yoo xam dañuy bëre, ku mel ni Thiatou Walo ak ki nga xam ne moom mooy Alioune Seye numéro 2, seen taxawaay ci bis sëñ Fall bi.
Macha Allah, lu fi am tey ginnaaw Yàlla gënte ni ñoo góor góoral seen jigéen ñi. Fii ñi nga ciy gis yëpp ñetti jigéen moo fi am, mooy Xadiba, Nogay Aan ak Aïchatou Goudia. Waaye seen góor yi dañ leen dar nag ni dar manko yéene leen lépp nag. Góor moom su la yéene léppam sa àddina baax. Loolu lañ fi def. Ñu di leen ñaanal nag ndaba ndaba ndab ñu toog seen lamb yi ba di fi yeew nag ci jëmm sëñ Fallou gi ñu yaakaar, ñu naan kii Alioune Seye, kii Caatu Waalo ko fi indi. Lii door rek la.
Ñun ci ginaar lañ ko njëkkee, tey ñuy dem ba yeew nag, yal nañ fi yeew ay nag yu bari ci darajey Muhammad sallallahu. Ñun ñu suñu yaay yi nag toogee nii, yal nañu yàgg ñëw jiital leen di taaral bés bi rek nag. Yow mi yor sa caméra, yal na nga dem ba am lu wees sa ñor ci darajey Muhammad.
Murid yi dëgmal yoonu Màggal Tuuba ak tali bi ni mu mel, ngay ñaan nga leen di ñaanal lan ak di dànkaafu?
Waaw, yoon sëñ Tuuba amul tiit, amul ragal. Delloo seen bopp sëñ Tuuba rek, Yàlla rek moo fi ne, te Yàlla ko tibb. Li nit ñi di bëri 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 bëri, Yàlla ne moom la, Yàlla boobu na leen sàmm, yóbbu leen ci jàmm, ñibbisi leen ci jàmm.
Jërëjëf.
Teg nañ lépp seen loxo.
Ayca Alioune Seye, nuyu nañ la.
Waaw sëñ Dame, maa lay fay bu wér a wér waay.
Waaw, tey ñu fekkaat la fii Gunaas di sa koñ. Ñu fekk fi safar gu mag boo xam ne yéen waa kër sëñ Fallou yéen a koy def. Safaru ren gi ana nan nga ko gisee?
Waaw, sant Yàlla, di alhamdulilah rabbil alamin, di sant Yàlla, julli si yonent bi bu baax, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaraama maam Cheikh Rafal. Di sant Yàlla bu baax a baax a baax, comme ñu ko doon def ay at, Yàlla dogal ñu fekk ko ren. Dañuy sant Yàlla bu baax a baax, di wax alhamdulilah rabbil alamin. Waa kër Serigne Fall daal ñu ngi noonu ca kaw ca kanam ci lu baax rek.
Ku ne safaru ren ak safaru daaw, ndax ren bi am na yokkute gu wuute gi amoon daaw?
Waaw, safar gi moom wax dëgg Yàlla chaque année rek mu am yokkute. Waaw, ndax xam nga rek mbirum Sëñ Touba moo mel noonu, amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Kon loolu nag dañ koy sante Sëñ Touba bu baax a baax a baax a baax, ndax moom moo waral bis bi.
Nga nekk mbër dëkk fii ci Guédiawaye, mais ñu gis ne safar bi li muy neex neex te bëri ay ndab, ñu gis yeneen mbër yi. Lu tax mbër yi añ si wuñu?
Ah.
Te yéen naataangoo mbër yi dañ leen a gisul ñu añ si quoi, moo ma jaaxal.
Waaw, noo xam rek ñun moom suñuy mbir moom, waaw, dinañ ko yaatal, mais comme tey safar gi nii, dimanche gi nii, ñu bëri dañuy safar, ku ci nekk da ngay am si wàll boo nekk, ba tax na ñi ñëw ak ñi ñëwul yëpp ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax. Xëy na gars yi dañoo nekk ci ay yitte rek, mais wax dëgg Yàlla yëgal nañ ko ñëpp, ndax safar gi moom annuel la, chaque année gars yi dañ koy xaar. Kon ku ñëw ak ku ñëwul yëpp sant nañ bu baax a baax, di ñaan Yàlla ñëpp am jàmm, am wér, am tawféex, ñu dem màggali ci jàmm, ñu bisiwaat ci jàmm ci barke Sëñ Fallu.
Njëriñu bernde, Alioune Seye, est-ce que mën nga ma ko wax?
Waaw, njëriñu bernde moom Serigne Saliou wane na ko, Serigne Touba wane na ko, ndax moom màggal gi nii woote na ci jàng alxuraan, jàng ci xasida, woote na ci cant ak bernde. Kon nga xam ne kon bernde lu màgg fa Yàlla la, lu màgg ci sëriñ bi la. Kon loolu dañ koy sant Yàlla bu baax. Xam nga waa kër Sëñ Fall yi boole seen dërëm ak seen ñaar dërëm, togg ay bernde, cantale ko waa Gunaas, ndax dërëm bi génnul gaal gi, suñu bopp rek lañ koy defaat, ndax suñuy rakk ak suñuy yaay, suñuy tanta ak suñuy nijaay ñoo ci ñëw xewluwaat. Kon dërëm bi génnu gaal yi, loolu yëpp ak cant la rek. Waaw, te ku sant da ngay dolli quoi.
Macha Allah. Alioune Seye, waa Gunaas yëpp gis ni yow da nga fier ci ñoom, da nga fidèle ci ñoom, ba tax na lépp lu ñu def day mel ni benn Baye Fall mooy wàcc ci terrain bi, jaayoo leen star. Lan mooy sa secret ba ngeen jaay, ngay jaay waa Gunaas Baye Fall sax?
Waaw, fii moom mënoo fee ñoddi leen ba ñoddi lu ëpp fi nga bokk wala fi nga dëkk. Nit ki fi nga dëkk da nga koy safoo, di nga koy tiitaru, da nga koy màggal, da nga koy kaweel. Man loolu laa man yëpp wax yaa ma gën a xam. Yi aw ma fi frontière, kër gu nekk mën naa faa dugg tëdd nelaw, kër gu nekk mën naa faa dugg naan, kër gu nekk mën naa faa dugg lekk ba suur. Du ma aw ma fa sens interdit benn kër. Kon day jekk, day jaadu. Tey lu ma doon ñoom ñoo ma ko def. Tey buñ ma doolul woon tey amaana kenn du dégg Alioune Seye. Tey kon jekk na jaadu lu ma mënti doon ci àdduna ma ñëw bokk ak ñoom. Yëguma succès ci seen diggante ñoom, su ma yëg succès ci ñeneen laa koy yëg, mais tey ñoom ñoo ma def lu ma doon. Tey mënu ma leen taawil lara wala ma ñoddi leen dara lu leen sax, lu dul doon Baay Faal, doon taalibe, doon wàccee sama bopp. Loolu dong laa leen mën a jaay mu sax leen.
Macha Allah, ñu dëgmal yoonu Touba, tali bi xaw a doy waar lool. Tey boo doon joxe ay conseil chauffeur yi, ban conseil lay doon?
Waaw, di soññu suma mbokk chauffeur yi rek, xam nga, di leen wax ne ñu daw ndànk, dal ndànk, ne leen mbir mi, xam nga, jàmm lañ ci woote ak salaam. Kon tey bu waree dem ba jur fitna rek, kon loolu bokkatu ci. Li jël fitna nag moom mooy boo sonnee nga dallu, bu aajowoo nga def ñaari chauffeur, kenn ki nekk ci boor bi, boo demee ba sonn nga droite ndànk, mu xam nga keneen ki aw la, ñu bañ a di xëccoonte. Ku am priorité nga bàyyi ko mu jël priorité am, ku amul priorité topp ci mu war a topp. Bu ko defee ñu jiit lente ndànk, daw ndànk, dal ndànk, yegg ndànk ci barke Sëñ Fallu. Loolu daal moom laay dénk suñu mbokk chauffeur yëpp, di leen wax ne ndànk-ndànk rek, waaw, ndànk-ndànk rek.
Alioune Seye, tey lan lañ mën a xaaraat li des ci journée bi?
Waaw, li des ci journée bi moom mooy comme fu mu ne nii si suba gi wàccee nañ kaamil, joxe ay ndékki, togg ay añ joxe ko. Wax dëgg Yàlla fu ne nii dañuy bàyyi gars yi dem dallu tuuti, sangu, après ñu takk caravane kennal Serigne Touba, wër pi wër géejawaay bi.
Jaajëf Alioune Seye, kontaan nañ.
Tawfeex sëñ Daam, tawfeex, tawfeex tey si.
Ak sëñ Mor Fall, ñun maa ngi lay ziar baax.
Maa ngi lay delloo ziar, Serigne Dame.
Fall, ginnaaw bi ñu la ziaree, ñoo fekk fii safar bu mag ci mbiru Baye Fall. Ah, macha Allah, nan nga gisee safar yi nga xam ne moo am fii ci Gunaas?
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Saddi lisani, nawwir janani, sabil amani wa sifrai. Alhamdulillahi wa salla abada ala allasi bihi lana al-huda abada, sayyidina Muhammadin wal alihi wa sahbihi sayyidina ali wali. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Daam, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, di siyaare mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, di ñaanal bu baax Sëriñ Muntaxa Basiir, sunu borom yàggal ko fi lool te wér, di ko ñaanal bu baax Sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda mi fi toog toogaayu maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal bu baax sunu sang ba Sëriñ Moulay Fall moom Sëriñ Modou Fall ak seen sama borom yokk ay leeram, waaye di ko ñaanal bu baax jàmbaari Sëriñ Fallu ji, jàmbaari Cheikh Khadim ji, di Sëriñ Cheikh Oumy Mbacké moom Sëriñ Fallu, di siyaare bu baax waa kër Sëriñ Fallu ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni maanaam taxawal nañ ko fii ci Médina Gounass, muy safar nga xam ne weer wi bu terewtee li ci war mooy ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bi mu liggéeyalee Yàlla ba ñëw daf ne nan ko sant la Yàlla, ndax moom jëmmam ji lott na ci sant Yàlla. Waaye nag sant Yàlla gi ñu tàmbalee ci gileem, bu kenn naw gileem waaye bu kenn xeeb ginaar. Kon Serigne Touba li mu wax mooy ñu santale ko Yàlla. Sant Yàlla nag la ca jiitu mooy alquran, te bin xëyee jàngkat yi alquran yi jàng nañ alquran, ñiy jàng xasida jàng nañ xasida, defar nañ ay ndékki joxe nañ ko, defar nañ ay añ séddale nañ ko. Kon ñoo ngi waaj caravane dox kennal Serigne Touba, def ko ni ko Rasulullaay def, ndax Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul ku ne xam na ni moo doon Rasulullaay harfan bi harfin. Kon tey jii bu nee nañ ko santale Yàlla, ñun waa kër Serigne Fall ñu ànd ak waa goxu Médina Gounass gépp ñu génn fas yéenee sant Serigne Touba, fas yéenee delloo njukkal Serigne Touba. Kon loolu day daal di war. Kon ñoo ngi santaat bu baax a baax jëwrinu daayira bi, la ko tàmbalee ci jëwrin baaba mi nga xam ne génn na nekku fi, ba ci jëwrin Dula, jëwrin Alioune Seye 2, jëwrin Xariba, jëwrin Soxna Ayso ñi nga xam ne ñoo jiite soxna yi, ak sëñ Pape Ndaw, jëwrin Ndiaga, ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal tawfeex, taysiir, saxaadatu daare ni. Liggéey bii ñuy liggéeyal Serigne Touba, yàlla na ko Serigne Touba téyel boppam, yàlla na ko Serigne Touba téyel boppam bi barakati Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Sunu xol seet na bu baax Serigne Dame, ñoo ngi ñaan site bi tamit sa borom yokk ko ba mu dem ba doon ay télé international bi jaay Moustapha. Yow nag Serigne Dame Tall, ñoo ngi lay siyaare bu baax, di la ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér, ndax yow sa yitte ak sa dox ak sa activité ak sa kàttan lépp da nga koo jox sa réew. Kon ñoo ngi ñaan suñu borom dolli laa defal kàttan ba nga xam ne day nekk international bi barakati Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul.
Amin amin Fall, waaye du ma tàggoog yow benn yoon te laajuma la njëriñu bernde, ndax bu tolloo fii murid yi lépp lu ñu amoon dañ koy génnee di ko joxe, di ko defal jaamu Yàlla yi. Lan mooy njëriñu bernde ci yoonu murid?
Ahlu diine, ahlu charia gépp nangu nan ni islam nee na maanaam tabax jàkka, tabax junni jàkka, leel doomu aadama bu xiif mu lekk moo gën tabax junni jàkka, moo ko ëpp yool, moo ko ëpp tiyaaba. Te li ci gën a am solo mooy Cheikh Ibrahima Fall dañu yoonu murid dabe ndab. An ko laaj ku bëggoon a am mag ñi lan amoon nu ñuy def, mu ni xanaa di togg di joxe. Kon togg joxe mooy hadiya. Hadiya nag dafay dimbali nit ci àdduna, daf koy dimbali ci àllaaxira, ndax li gën a am solo ba am solo mooy nga defar ay xéewal joxe ko ba nit ñi xéewlu ba pare ngay doog a xéewlu. Loolu mooy def na jëmmi Yàlla tax, loolu mooy fi sabilillah. Kon loolu dara ëpp ko solo ci diine, mooy jox sa moroomu jullit mu lekk ba suur, naan ba màndi.
Macha Allah, sëñ bi, ñu ngi yoonu Magal Touba te ñëpp dégg nañ coowal tali bi tey jii, te ku la xam xam ne borom secret nga, borom bagage nga, yan secret ngay dénk jullit yi ndax yoon bu rafet bi?
Jërëjëf, ñoo ngi ñaan bu baax yoon wi sëfoor yi daw nànk, waaye ñu tegu ci jàmm, dellusiwaat ci jàmm ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Waaye nag li leen di baaxee mooy képp koo xam ne yaa ngi waaj a dem Touba, am na loo xamante ni moom la borom bis bu woote, muy sant Yàlla. Sant Yàlla nag, Sëñ Touba lim liggéeyal lépp Rasulillahi alayhi salaam, li ci gën a am solo ba am solo mooy képp koo xam ne dugg nga ci oto, sallallahu ala Muhammadin yomb na, lu ko waay def ba keroog nga yegg Touba baax na, boo ko mënee def 313 baax na, loo ko mën a def baax na, muy sallallahu ala Muhammadin, julli ci yonente bi alayhi salaam. Soo ko defee da nga yegg ci jàmm, da nga ko fekk jàmm, da nga dellu si ci jàmm, incha allahu taala.
Jërëjëf sëñ Mor, ñu ngi lay ziar bu baax.
Jërëjëf Serigne Dame.